Léegi bi nga xamee ne Messi moom dem nag seen kër, léegi bi mu dugg seen noonu rek dafa fekk ñoom parents ñuy préparé pour reer. Léegi ci la dugg see, bi mu dugg see nag papa ji daal di daal daw di ko daal daw téye ko daal daal di xool, daana ko: "Yow lan moo la def lii?" Mu ne ko: "Man dañoo nangu sama vélo bi, dañ maa nangu ba pare doon." Mu ne ko: "Ñoom ñoo la def lii." Léegi nag papa ji ci la génnee garab gi, daana ko: "Yow loo xoolee bañ jël garab gi? Parce que garab gi xanaa xamoon li muy def, dafa cher trop, dafa cher." Mu daan ko: "Man tayu ma ko, lii nii ni ñu ko jëndee dafa cher, te ñun pour ñu jëndaat ko nii du yomb." Daana ko: "Waroo woon a nangu bañ koy nangu ci yow daal." Après léegi ci la ko mère bi daan ne: "Baal wax bi, jaru ko." Ci la ne ko: "Mbaa gaañu ñu la?" Moo ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Waa kiiwal rek, muñal, dina baax." Léegi nag ci la ko mère bi jëlee, daf ko yërëm daal maanaam. Léegi papa ji moom mu ngi xalaat ci ni mu war a def ci garab. Léegi nag ñii ñoom agent yi ñoom dañuy xool ay pexe yu ñu mën a def pour nga xamante ni Messi pour mu mën a dem foofu nga xam ci Barcelone. Ba pare ñoom dañ ko bëggoon a dimbali ci problème ordonnance. Léegi ngeen gis ne ñoom dirigeant yi Barça yi ñoo toogoon noonu. Léegi Messi ci la xëyee ñëw fii nga xamante ne mooy ci médecin bi pour mën a xool ba xam ñu ngi màgg wala màgg. Léegi nag ci la ko médecin bi xoolee, après médecin bi xool daal di gis ne mu ngi commencé màgg tuuti. Léegi ci la ne ko: "Yow fu ne nii de yaa ngi màgg tuuti tuuti." Après léegi ki nga xamante ne mooy Messi daan na ko: "Man dinaa mën a jouer football rek." Mu daan na ko: "Waaw." Mu daan na ko: "Yow yaa ngi jouer football?" Mu ne ko: "Yow comme ni kan nga bëgg a mel?" Mu ne ko: "Man damaa bëgg a mel comme Tata." Mu ne ko: "Mais yaa ngi football école de foot rek?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi dugal, maa ngi football école de foot ba pare maa ngi dugal ay but." Léegi nag ki nga xamante ni mooy Messi daan na ko: "Dinaa dugal bii tuddee la ko nga di kaase ko." Après léegi ñoom ñu ngi toog di nekk si mbiru kii bi rek, ki nga xam mooy Messi, pour ñu ko recruter. Léegi nag Messi nag ci la ànd ak xaritam ñëw fi nga xam mooy seen kër benn xarit bi pour ñuy ñëw fii jouer play. Léegi bi ñu ñëwee jouer, ñoo nekk fii pour ñu jouer play rek. Après ki nga xamante ne mooy Messi daan na ko: "Ana kii nu mu tuddati? Ana may, ana say parents yi bokk?" Mu daan na ko: "Sama parents yi dañoo génn." Après léegi si la ko Messi ne: "Ana maillot yi?" Léegi nag ci la ne ko dama. Léegi booy daal dem génn maillot yi. Léegi bi mu génne maillot ku booy boobu daan ne: "Man maa jël maillot Real bi." Léegi nag ki nga xamante ne mooy Messi moom dafa jël li nga xamante ne mooy maillot Barça. Bi mu ko téye nag commencé woon na ci rêve, ndax maillot bi moom la gënoon a bëgg. Commencé rêve comme li mu doon def Barça rek, comme temps yi li mu doon def Barça bi muy nekk Barça bi yu mu doon dugal ak yooyu doon ko ci rêve. Après léegi moo xaritam ci lañ nekk fii di jouer, mu jël maillot Barça bi daat koy sol. Léegi nag ki nga xamante ni mooy dirigeant yi, ñoom maillot kii lañ yoroon, ki nga xam mooy Eto'o, moom lañ yoroon noonu. Moom di ci waxtaan naan bu demee foofu nga xam mooy ca Barça mën na di sol comme boobu noonu daal. Maanaam du ko du nekk ci discours yooyu daal ci pour ñu kii. Mais Messi moom ci la solee maillot Barça bi, commencé jouer ak kii xaritam ne suuti rek, rakkam bi daal di ñëw. Rakk ji bi mu ñëwee nag mu xool ko. Léegi nag moom Messi nag dafa tricher. Léegi nag affaire bi maam affaire bi impressionné ko. Léegi nag Messi nag ci la demaate benn entraînement. Léegi nag ñu amoon match bokk, Messi daal di dugal ay bii yu bari. Léegi nag ci la daa doublé bokk. Après ci la ko waaj di laajee ne ko: "Yow noo def ba dugal bal bi?" Léegi ci la ko doon raconté noonu, moo koy wax comme fi mu jëlee bal beeg comme noonu rek pour dugal ko. Léegi yow Messi ci la ko waajee daal di noonu: "Kan bu nga tuddee bii?" Mu ne ko: "Man sama médecin bi may faj moom laa ko tuddee." Messi moom ndax match boobu dafa def ngandi match di dugal ngandi bii, loolu taxoon ki nga xam mooy papa ji nag moo nekkoon noonu doon ko vidéo nag. Mais ba tey dirigeant yi ñoom ñu ngi toog di waxtaan ci moom pour ñu ko def ba recruter ko. Mais papa ji moom fu muy dem day ànd ak moom pour mën di ko filmer, di ko dugal ci internet bi daal. Léegi ki nga xamante ne mooy Messi fii la ñëwee nga xamante ne mooy Espagne. Léegi bi mu ñëwee Espagne nag, hôtel bi nga ko dalaloon foofu da doon toog di gis lii bi yëpp, ville bi yëpp. Léegi nag si suba gi mu xëy suba, papa ji muy dugg salle de bain di kii nii, papa ji di ko vidéo daal pour mën ko publier pour nit ñi xam ne Messi mu ngi fii nga xamante ne mooy ci Espagne. Léegi nag muy defar ki nga xamante ne mooy papaam di ko vidéo daal, di ko wax ni muy def ak yooyu noonu, parce que boobu xamagul woon dara ci affaire yi. Léegi nag buñ paree mu ànd ak papa bi daal di génn. Léegi buñ génnee mu taxaw ci ascenseur yi, xam boo mës a taxaw ci ascenseur yi, affaire bi jaaxal ko nag. Léegi nag ki nga xamante ne mooy Piqué ak joueur Barça yi ay ñoom Père Henri, gars yooyu noonu ñu ngi doon toog nag pour ñuy waxtaan ci maanaam mbirum Messi, parce que Messi moom kii woom garab yi ko waroon faj dafa seeroon. Léegi nag fi la ñëwee ci entraînement bi boobu, première fois mu ñëw ci entraînement bi. Léegi bi mu ñëwee.
Léegi bi nga xam ne ñëw na ci entraînement, moom dafa isolé wu rek toog di leen xool. Léegi ci la booy bi ñëwee nga xamante ne moom ci joueur yi la bokk, ñëw di ko ruubee naan ko: "Yow booy, kañ nga fi ñëw?" Affaire yooyu noonu daal. Mais léegi match bi commencé, ñi nga xam mooy Messi jàpp ma jàpp joueur yi di dribbler camp ba camp te kenn du ko laal, kenn du laal tànki ñoom, bal bi sax pour ñu gis ko problème la. Affaire bi impressionné woon te day duut ñëpp ñëw dugal. Affaire bi impressionné te day ñëw fas kanam gi demaat continuer ci lim nekkoon nag. Ki nga xam mooy Messi, affaire bi garaaw na. Léegi si lañ mi-temps ñëw ci vestiaire bi. Léegi si la coach bi ñëwee daan na ko: "Yow noo tudd?" Léegi ci la ko Messi daal tontu, daan na ko: "Man Messi laa tudd." Léegi ak ñu bu jaaxal leen nag. Léegi ki nga xamante ne dirigeant ci lañ toogee nag ak ñoom Piqué, gars yooyu noonu, ñoom Thierry Henry ak kii nga xamante ne aussi avec ñoom ñu toog di discuter ci maanaam avenir u Messi daal, pour ñu xool ñu ko téye parce que mën na football trop. Léegi ki nga xam mooy Messi nag fi la delluwaatee si hôtel boobu nag, fekk na recruter guñ ko woon. Léegi nag gars yi ñoom ñu ngi ci discussion yi daal. Léegi ki nga xam mooy Messi delluwaat hôtelam di tel di def ay mbëkk daal, papa ji di ko vidéo pour mën ko di ko dugal foofu nga xamante ne mooy ci internet bi, pour nit ñi mën ko mën a bàyyi xel, ndaxte booba papa ji bëggutoon lu tax lu dul mu signé pour. Léegi ci la jékki-jékki agent bi daal koy woo, coach Barça bi bokk. Léegi bu ñu ko woowee daan na ko: "Ani Messi?" Mu daan na ko: "Messi mu ngi fi." Léegi nag mu daan na ko: "Man maa ngi waxtaan ak dirigeant yi nekk dirigeant yi Barça yi pour ñu mën koo recruter." Léegi fi la ñëwee toog di waxtaan ak dirigeant yi naan leen: "Messi bés boo leen ko bàyyee mu dem dinañ ko réccu, parce que yeneen équipe européenne bu ñu ko gisee lii muy football, bu ñu ko jëndee maam bu ëllëgee dañ ko rëccu trop." Mais ba tey coach yi dañ ko doon négliger, daanaka ñun mënuñoo dépenser xaalis bu bari ci moom ba pare te bu bare demee ba tane dootuñu mën a apporter dara daal. Léegi ki nga xam mooy coach moom fi mu ko téye woon rek leen téye, daan na ne kii ba gis boo leen ko bàyyee mu dem ci yeneen équipe européen di ngeen ko rëccu. Léegi nag Messi fi lañ ko laajee ne ko: "Loo gis Barça?" Mu ne leen: "Dëkk bu neex la papa, dëkk bu rafet la daal." Loolu maanaam temps booy rek naa ne loolu daal. Léegi nag ci xëyee suba dem ci nga xamante ne mooy ci ville bi daal, doxantu pour doxantu ànd ak ki nga xamante ne mooy papa, ndax pour léegi ñu laaj ko ba am ville bi nu mu dem, mu ne la ville bi dafa rafet affaire bi saa bu xëyee doxantu. Léegi nag ki nga xamante ne mooy papa ji fii rek convoqué ki nga xamante ne mooy coach bi pour ñu waxtaan daal. Coach bi daan na ko: "May fii ak quelques jours rek dinaa waxtaan ak ñi nga xamante ne ay dirigeants yi pour ñu mën a def ay jéego pour ñu xoolee ñu recruter ki nga xamante ne mooy Messi." Daana ko mu yema rek ki nga xamante ne mooy coach bi nag daana ko: "Ñun boo leen ñu mënta wax lu leer," ki nga xam mooy papa ji boobu daana ko, "ñun boo leen ñu mënta wax lu leer, ñun dañuy delluwaat fi nga xamante ne mooy Argentine, parce que ñun du ñëw fii ba pare ngeen ñuy waaye du la." Léegi ki nga xamante ne mooy coach bi daana ko: "Loolu bul ci impressionné, dinaa bul ci inquiété, dinaa ci def ay ci jéego daal buñ jéem ko recruter." Léegi nag ki nga xam mooy Messi foofu la demee seetaan woon premier jour mu seetaan Barça. Léegi nag entraînement bi ñëwaat, ki nga xamante ne mooy Messi, ñoom dirigeant yi ñëwoon ci entraînement bi seetaan tombeeg Messi di football. Léegi Messi nag di def ay passe yoo xamante ne kenn xamul, di dóor muy dugg. Affaire bi jaaxal leen ba tey nag suivre guñ ko woon sax. Léegi nag Messi daal di téye balam di dribbler comme c'est pas possible, di dribbler nit ñi di ko gaañ, mais du ne sax lijjanti, day dribbler camp ba camp di du kenn du laal tànki. Loolu nag jaaxal ne léegi coach yi taxaw di ko seetaan. Léegi nag biñ taxawee noonu di ko seetaan rek affaire bi garaaw. Léegi si nga xam ne benn coach, benn dirigeant bi daan na ko: "Kii nañ xool nañ ko recruter, nañ xool nañ ci dox ay jéego gaaw balaa yeneen équipe bi di ko gis daal." Taxaw nag jàkk nag di ko seetaan. Boobu fekk na papa ji coach bi ñu ngi taxaw di ko seetaan nag, parce que mu ngi si li mu doon def si biir terrain bi. Léegi ki nga xamante ne mooy Messi nag dafa mel ne ku leen gis continuer nekk ci lim nekk rek, di def ci def lu extraordinaire, di def jouer comme ni mu daan jouer daal, yàqalu ko dara. Léegi nag fi lay entraîné ba pare dem jël bal teg ci forme. Léegi papaam yaayam boobu ñu ñëw fii nekk si kër ga moom pour di wax doom ji daal, pour rakk Messi bi, pour nan lay bu demee fee nga xam mooy Barcelone, ni muy wax ak ñoom espagnol yi, nan lay wax ak ñoom, ban comme di ko expliquer daal ni muy wax ak ñoom pour bu demee foofu bañ a am problème. Da koy wax ci français, wax ko ci espagnol. Léegi ñi nga xamante ne mooy magi Messi yi nag, ñoom ñuy cliquer ba si ak gis benn photo Messi. Léegi papa ji moom delluwaatoon na Argentine, bàyyi fa Messi. Léegi nag